Bismillah, bismillah, inna wal yàlla. Asalaamaaleykum ak lamb, seen doomu day organe borom yéene kaay la si xarala bi ñoo leen suñu lamb. Laataa loolu ñu leen ñaan yéen ñëpp ngeen abonné si site. Lundi 18 novembre 2019, gros titre nii la demee. Moom Ama Baldé sël mu ndaw wax na si 80 millions yi ko promoteur bii di Luc Nicolaï fay. Moom Ama Baldé nee na du ma sacrifice kenn, man Ama Baldé du ma sacrifice kenn. Affaire yi nañ teg ci yoon rek, nañ ko teg ci yoon. Man du ma jël n'importe kese de, déedéet, du ma ko def. VIP yu bari année balance mu ngi si seen tànk nii. Moom Ama Baldé moo ko wax. Luc Nicolaï, ñaari promoteur ñi ngi ci tànkam de di ko gor. Ñaari proposition lañ tegal Ama Baldé, kenn ki 80 millions, kenn ki nga xam ne moo di 100 millions moom lañ tegal kii di Ama Baldé. Ñaari promoteur ñoo def loolu. Combat VIP ña ngi koy waxaale, waaye suñu lamb nee moom Gris Bordeaux dégguñu ko ci benn waxaale. Combat VIP bokkul sax ci course bi. Suñu lamb door, écurie Yoff moo ko jël, maa la wax loolu. Moom moo jaat nee na le 21 njar ndem lay doon, njar ndem fële ca Yoff, fête lay doon si suñu lamb door bi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ah, ak lu lamb am nañ dese. Moom Papa Dia di mag ci Bombardier wàññeeku na. Gros titre noonu la demee. Troisième page, ñu dem fenêtre comme suñu lamb nu ñu ko defee saa su nekk. Moom du jaan jekko kontaan na si suñu lamb door bu baax a baax a baax. Nee na yéen waa suñu lamb, lii day tax école de lutte ak écurie yi am jom def lépp lu ñu mën pour jël ko. Ba tey moom suñu lamb door, écurie ak école de lutte yi ñu ngi jaajëfal bu baax a baax écurie Yoff, di leen waajal nag benn sargal bu ñu leen di sargal ñoom ñi nga xam ñoo di écurie Yoff. Cheikh Thiam moom mooy président Dóor Dóoraat bi jëloon suñu lamb door daaw. Félicité na bu baax a baax président bu bees tak muy kan, Batir Ndiaye mi nga xam moom mooy président écurie Yoff. BMW Petit Baboy, première face to face bi lundi lay doon tey jii fële sa DTV. Écurie Yoff ginnaaw bi ñu jëlee suñu lamb door, moom Ama Baldé gis nañ mu félicité Modou Dia di doomu ndey bu baax a baax ci suñu lamb door bi écurie Yoff jël. Suñu lamb door boobee ma ne Ahmed Konaté moom mi nga xam ne mooy bokk ci staff écurie Kaay Baax, ñu ne am na déception bu baax a baax na yaakaaroon na ne écurie moo koy jël de. Moom suñu lamb door, suñu lamb door boobee ñu ne écurie Fass moom mi ngi 29e position, fa la nekk ca suufa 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 suuf. Jokkel Mama Lamine bu Lansar, suñu lamb ne mardi la ñuy daje fële sa 2STV, penc mi lay doon, Fallou Ndiaye moo fa jaar à partir de 21 heures lay doon, heure Bantamba. Balla Gaye 2 da doon ngeen de ak kañ doom bu góor la am. Kan la ko tuddee? Sëñ Saliou Mbacke la ko tuddee, ñu naan ko Sëñ Saliou Sakho. Moom Balla Gaye 2 samedi bii la ko amaloon fële sa Géejawaay. Quatrième page, ñu dem Modja bu écurie Yoff moo fa nekk de. Moom Modja mooy wax ci suñu lamb door la écurie Yoff jël. Nee na le 21 jeudi fête lay doon fële ca Yoff. Maa la wax loolu, kenn du des. Ndaw rabin gumbe jaraaf yi su ndooy ñëppay génn ñu feete li nga xam moo di suñu lamb door bi. Waaw, réunion am na de, réunion CNG ak kan promoteur yi tey jii lay doon lundi fële ca CNG. Ñu ne réunion bu doy waar, réunion bu décisif, fa la lépp di leere wala fa la lépp di lëndëmee. Cinquième page, ñu dem Ama Baldé borom caw sa xiir sël bu ndaw moo fa nekk de di wax lu leer nañ ci 80 millions li ko li ko lay fay. Moom Ama Baldé nee na man du ma sacrifice kenn, man Ama Baldé du ma sacrifice kenn, damaa bëgg lépp ñu teg ko ci yoon, nañ ma fay kase bu jaadu ma bëree combat bi. Man du ma mbër moo xam ne kase bu ñëw ma jël de bëre, déedéet. Modou Lo nag du ma wax ci moom dara, aw ma lu ma wax ci moom parce que du sama adversaire. Déet, waaye Ama yaa wax li maa la wax loolu. Man Ama Baldé du ma adversaire. Bisu combat bi taxaw nag lépp lu ma ko war a wax dinaa ko wax ba lu am yëpp déggu ko. Man maa ngi samay entraînement, maa ngi concentré samay entraînement di xaar adversaire ñi ñëw ma bëre. Bu dee saison blanche bi ngeen di wax, man saison blanche tiitu ma ko de, tiitu ma ko ndax VIP yu bare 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 bare. Saison blanche mi ngi suñu tànk nii, mi ngi suñu tànk nii di ñëw. Moom Sël bu ndaw mooy wax ba tey de, mu ne affaire Tapha Tine moom jotagul, sama diggante ak Tapha Tine jotagul, te ba ma ko daane ba léegi daanu ma fi. Dëgg la mi ngi def yoonam, mais daanu ma fi, maa ngi teg sama yoon. Su ma demee nag ba jël li ma bëgg a jël muy roi des arènes, bu boobaa dinaa wàññeeku bëre moom. Heure boobu la combat bi di neex man ak ki nga xam ne moo di takk ci rib Bombardier Gris Bordeaux. Ñu ngi doon wax suñu combat, mais benn promoteur musu ko dox, déedéet. Mais pare naa pour tàllal sama loxo kii di Bombardier ñu bëre, parce que loolu combat bu yéeme la, bu doy waar. Moom Luc Nicolaï bi bëggoon taxawal combat ki nga xam moo di Sël bu ndaw ak ki nga xam moo le roi des arènes di Modou Lo. Suñu làmb ne ah Luc Nicolaï ñaari promoteur ñu ngi koy court-circuité, ñu ngi koy court-circuité, jaar nañ ci suuf. Kenn ki fay na ki nga xam moo ne 90 millions di Ama Baldé, Ama Baldé lank ki si topp nee na ko pare naa pour fay la 100 millions pour nga bëre ki nga xam moo di Modou Lo. Ñaari promoteur yooyu ñu nga ca suuf def sous-marin pour taxawal combat Sël bu ndaw ak ki nga xam moo di Modou Lo. Ki ñaamul yaakaar combat taxaw du kenn ku dul kan, moom Gris Bordeaux. Suñu làmb neen amuñu yaakaaram combat am taxaw, ndax combat VIP ñu ngi koy waxaal di ko négocier, mais dégguñu benn yoon ñu ne Gris Bordeaux ak kii, Gris Bordeaux ak kii, déggoo ko fenn ñu ne ah Gris Bordeaux bokkul ci course bi de, déedéet. Sixième pas, ñu dem lutte simple, cinquième journée, Adrien Senghor, Mamadou Seck moo daan Ngel Jonn final ci une minute la ko daan, jëlaay bagaasam dem yoonam. Maa la wax loolu. Caat bu booy bambara, caat bu booy bambara ñett adversaire la teg ci kanamam, nee na ñu leen jox ma duma leen daan leen wan ne sama tàngoor yaram. Moom caat bu booy bambara, Ahmed Dem mu ngi ci biir, Moussa Dioum mi ngi ci biir, Diène Kaïré mu ngi ci biir, ñett ñoo ñëpp caat nee nañ ma leen jox ma defar leen bagage. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sénégal am nañ dëj, ak lu làmb am nañ dëj. Waaw, waa Mbour am nañ dëj. Kan moo gaañ? Papa Dia. Ku dégg Papa Dia sa xel dem ci Bombardier, le B52 de Mbour. Ku dégg Papa Dia sa xel dem ci axlu ménagère. Moom Papa Dia di mag ci Bombardier moo wàññeeku. Di ñaan Yàlla, Yàlla suuf oyof ci kawam, Yàlla xare ko àjjana yi firdawsi. Septième page, ñu dem BMW Petit Babo ñu ubbi saison bi le 24 novembre la doon. Sëñ Modou Niang moo fa jaar. Waaw, BMW mi ngi si ñetti ndam yu tegaloo, Petit Babo mi ngi si ñetti ndam yu tegaloo. Maa la wax loolu. Fallou Lum mooy décortiquer combat boobu de, moom Fallou Ngom. Petit Babo yi BMW, arbitre bi La ne mooy daje ne ñoom ñaa ñëpp ay attaquant lañ, waaye bu dee wàllum bëre rek, wàllu bëre technique rek, jox ko Petit Baboy. Bu dee wàllu xeex nag, ah, BMW am na gauche boo xam ne, ah, bugguma mu dal de, bu dalee saay mën naa def différence de. Ñi war a def différence du kenn ku dul kenn, kii di référence camion ñàkk jariñu. Maa la wax loolu, ñu ne ñetti ñooñ dañu war a def différence pour jëmale seen écurie ca kaw kaw saison bii di ñëw, muy écurie Caaroy mbooloo. Huitième page, ñu dem suñu lamb door la, suñu lamb indi. Waaw, ñoom waa écurie Yoff de, maa la wax loolu. Ngeen gis noonu Malick Ñaa ca kaw, Modja laa ilaaha illallaah, jabal bu Yoff, caadu ngël Sekk ndaanaan sama yaboy jin bu Yoff, loo bu Yoff. Ngeen gis noonu ndaw rabin yaa ngay ndaw rabin di waajal li nga xam ne moo di seen cérémonie. Suñu lamb door écurie Yoff. Jalgati lamb comme ni ñu ko defee saa su nekk. Jalgati lamb tey kan ak kan a fa nekk? Le géant di Bawol, borom takk ci rib, moom Tapha Tine ak kan? Boy Kayre. Moom Boy Kayre mooy wax, mu ne na VIP yi bàyyi daw bi te ñëw bëre ak Tapha Tine. Moom Tapha Tine di ko tontu, mu ne ko: Père Kayre, bul sonn, du ñu ñëw de, xam nañ li leen fii xaar. Yéene kaay Papa Pëng, yéene kaay tey maa ngi koy may mon nam mon frère Gora Diop B52, di la jaale te dëkkandoo Papa Dia, grand frère ci Bombardier, di wax yàlla suuf oyof ci kawam. Seen doomu nday organe borom yéene kaay moo fi jaaroon, dem naa ba beneen.